Réew mi yépp di jiital nuyoo bi ak massawu ak jéggalu leen, muy la presse bi nga xamante ni toog nañ ab diir duñu xaar. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci mobilisation bu exceptionnelle bi ngeen am ngir ñëw taataan kàddu yu am solo yi nga xamante ni coalition bi dundal yaakaaru ndaw ñi, dalal xelu mag ñi, daf ko fas yéene am ak yéen tey. Di nuyu ak di gërëm bu baax kilifay diine, kilifay aada yi nekk ci biir réew mi yépp, di leen wax ne seeni ndaw ñoom ñoo fas yéene am taxawaay bu mucc ayib ngir saafara jafe-jafe askan wi. Di nuyu ak di gërëm tamit kilifa yu baax yi nga xam de dignes Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb kuréel gu am solo gi nga xamante niñ ko duppee dafa dëppoo ak baaxu Sénégal, muy Sàmm Sa Kàddu. Ba Sénégalais yi amee yaakaar ci 24 mars, am ñu ñu dénk réew mi ngir amoon yaakaar ci ñoom. Ab diir lañu dox, gis ne seen kàddu mënuñu koo sàmm, gis ne lépp lu ñu diggee woon ak nit ñi defuñu ko, amuñu gis-gis. Loolu moo waral 6 weer wala 7 weer bi ñu fi nekkee ba tey. Keroog gis ngeen ci Diamniadio lañu fa doon def, daanaka Sénégalais yi gisuñu ci seen bopp, kenn xamut lan la, amul bopp amul genn. Ñàkk gis-gis boobu nag, ñàkk gis-gis boobu moom la ñu gis ne Sénégal tey am na chance bu rëy ci 17 novembre 2024 ngir joyanti li nga xamante ni moom ñoom loolu lañ ne moom la ñu bëgg a def ci Sénégal. Kon amuñu gis-gis, amuñu yërmande, ndax gis ngeen suba li ñu ne moom la ñu nar a def fële ca Dakar Arena bi nga xamante ni moom lañ doon ŋàññ, ndax nekkatuñu en sécurité ci réew mi. Moo tax ñu ne dañuy dem tëju ci ab salle ngir def fa seen meeting. Waaye jamono boobu ñu fay def meeting, jamono boobu waa Kidira ak waa Bakel ña ngay tëmb ci ndox moo xamante ni doy na kéemaan. Amuñu yërmande ci ndaw ñi nga xamante ni tey géej gi moom mooy seeni sëkk. Amuñu yërmande ci jigéen ñi nga xamante ni seen coono foo ko takk weesu na ko. Amuñu yërmande ci mag ñi nga xamante ni tey ku feebar doo faju, benn mag nelawatul ndax njàqare bi ñu am ngir seen ëllëgu njaboot. Amuñu tamit respect ci kilifay réew mi, ndax seen waajooju nekk ca biir palais ba, Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di ko protéger, muy Cheikh Oumar Diagne, li mu wax magu Sénégal kenn mësu koo wax magu Sénégal, daal di dem tëdd jàpp sa jàmbur. Moom da koo def ba pare teg ci di leen fontoo. Loolu moo tax Cheikh Mamoun Mbacké bu Serigne Fallou keroog dafa génne carte d'électeur am, daal ne mbéj mbéju kanam borom a koy fajal boppam. Te loolu 17 novembre lañ koy def. Kon Sénégalais yi sonn nañ, Sénégalais yi am nañ njàqare.